يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu sunu sang bopp yi nga xam ni ñoom lañu bokkal jataay bii, këja jiitu di sunu jarbaat, sunu rakk, sunu soppe, Sëriñ Moustapha Sy Al Amin, ak sunu rakk bopp, sunu soppe di Xaaj Abdul Hamid Sy Al Amin. Waaye di nuyu sunuy cousin ak sunuy rakk, Sëriñ Moulay Abdoul Aziz Diop, suñu président comité d'organisation Sëriñ Mame Ousmane Samb ak ñi ko seqal. Waaye nuyu sunu rakk bopp yi teew, Sëriñ Sidi Ahmed Sy Al Amin, Sëriñ Mouhamadul Moustapha Sy bu xalifa bi, Sëriñ Hassan Sy, Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Amin. Nuyu sunu bokk yi nga xam ni ñoom ñoo bokk liggéey bi te ñu ñëw participer. Gis naa fi léegi Alxaaji Pap An, gis naa fi Cheikh Tidiane Samb ak sunu jigéen soxna Urey Thiam. Di nuyu invité yi, waaye di nuyu bokki journaliste yi, di nuyu ñi nga xam ni mooy maa ngi ziyaare sama turandoo di Serigne Habib Sy bu xalifa bi. Damay reetaan bu ñu koy tudd, damay wax ni bu ñu nekkee ci daara ji, ñu nekk fi may Habib muy Habib, dañ ma daan wooyee Habib mu mag, di ko wooyee Habib mu ndaw. Mu am benn waykatu Tiwaawan bu ñuy wax Aline Mbaye Nder, muy woy sam papa, daal di ne nag bàyyi Habib mu ndaw. Ma dajeeg moom, mu ni ma nangu naa way bi, ndax man maa doon Habib mu ndaw, ngay Habib mu mag. Comme Aline Mbaye Nder nee na la Habib mu ndaw, kon léegi nangu naa way bi. Ñu ziyaar ko bu baax a baax, nuy bokk journaliste yi. Ni ko Sëriñ Moustapha waxe, kàddoom doyoon na, li mu wax matale na, ndax baat bi muy thème bi waroon naa tax ñu xam ni kàddu Sëriñ Hamid bi doyoon na, kàddoom doyoon na. Ñu ñëw rek ci ndigalal sunu wayjur, sunu sëriñ, sunu kilifa, la xalif général de Tidiane, Sëriñ Babacar Mouhamadine Mansour. Ci ndigalam la ñu joxoñe woon man ak Sëriñ Moustapha mi sunuy wayjur, ni ñooñu ñooy seen interlocuteur, ñoo dox suma diggante ak yéen, muy Seydil Hadji Malick Maodo ibnu Cheikh El Hadji Abdou, ak ki nga xam ni dafa ni bu ma soree Sëriñ Maodo sore, seen bàyyi la, mi ngi ci seen wet, bu ma gisul te ngeen gis ko, mel na ni gis ngeen ma, gis ngeen Sëriñ Maodo, muy Sëriñ Babacar Abdou Aziz ak seeni rakk yi nga xam ni ñooñu daan wéttali fii di Sëriñ Mansour Dabakh, Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Abdou, waaye tey seeni yaram sutaan tey. Sëriñ bi ni woon rek ni ñu ñëw fàttali, Yàllaa ko wax: fa dhakkir fa inna dhikra tanfau almuminin, waaye fa dhakkir innama anta mudakkir lasta alayhim bi musaytir illa man tawalla. Dañoo jëmaat ci guddi gu tedd, muy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydil Xaaji Malick fonkoon ko lool, mag ñi ko Yàlla dénkoon nit ñu fonkoon ko lool. Ñu toogoon fii daaw waxtaan ak yéen, Bés bi dellu siwaat, ñu fas yéene toogaat fii fàttaliwaat leen loo xam ni sax fàttewu leen ko, mi ngi ci seen bopp, mi ngi ci seen xel, waaye paaka lu mu ñaw ñaw ñu felasu ko. Di fàttali rek ni sëriñ bi nee na ba ca jiitu mooy ñu xam ni gàmmu gi du gàmmu folklore. Sëriñ bi nee na yéen ñi jëm si Tiwaawan, na ngeen bàyyi xel ki tax ñu jël guddi gi yëkkati ko, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nee na na ngeen bàyyi xel ki yëkkati woon guddi gi, muy Seydil Hadj Malick. Maam Seydi Hadj Malick kat, ba muy yëkkati guddi gii, dafa wax maam Rawaan Ngom, première guddi gi ñu jëkk a màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom maam Rawaan ñoo ko seq. Mu jàng kaamil bi, jël xaaju kaw, maam Rawaan jël xaaju suuf. Ñu jàng ko fajar jot, ñu julli fajar. Lan lay wane? Mooy guddi gi dara raxu ci lu dul Alquran. Seydi Hadj Malick dem ba mu yàgg, mu xam ni jamono dina ñëw, folklore ñëw gane si, mu ni sama guddi gii na ngeen yëg ni wa mawliduhu bihi sharafun wa xiiru fa fi taadimi injaaxu sujudi. Bokkul ak ba muy tere alaa azimu laylal wilaadati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udul. Bokk yi, ñu ngi ñaan ni ko sëñ Moussa waxe, képp koo xam ne yaa ngi gàmmu si, boo agsee Tiwaawan nga bàyyi xel ni am na ñu fi tëdd te am na lu tax ñu woola. Comportement yi nga amoon te méngoowul ak diine, na nga ko bàyyi fa nga jóge, te boo ñëwee fii nga niroog dëkk bi. Di fàttali nag ni Tiwaawan bii Seydil Hadji Malick dafay dëkk si, ñu yaatal ko fi, waaye moomul Tiwaawan. Waaye tey kenn mënul tudd Tiwaawan te sa xel demul ci Seydi Hadji Malick. Loolu mooy lan? Dafa bari ñoo xam ni dañuy jël seeni téléphone, di jël seeni caméra, di dugg ci ay ruq, di dem ci ay waañ, di dem ci ay kër, fekk nit koo xam ni dangaa jóge fa nga jóge ñëw Tiwaawan, mu neex la nga sopp, jënd fi sa kër, tabax ba mu rafet, invité say nit ci guddi gàmmu, def li la soob ci sa biir kër, ay nit filmé ko, ñu ni lii mooy Tiwaawan. Da ngay nax sa bopp, loolu Tiwaawan. Gàmmu Tiwaawan, ku bëgg a xam nan lay mel, da ngay ñëw ci zawiya Seydil Hadj Malick, ñëw ci zawiya Seydi Aboubacar. Su boobaa boo fi filmé gis fa lu wuuteeg diine wala nga gis fa lu wuuteeg sharia, nga xam ni ñii dañu doon nax, li ñu wootu loolu. Mais nag dafa am loo xam ni kenn amu ci droit. Mooy lan? Léeg-léeg nga dégg nit ku la naan wax leen ci lii, wax leen ci lële. Dafa am benn bés Omar ibnul Xattaab, ay nit ñëw ci moom ni ko: Omar, yow yaay amirul muminin, am na barab boo xam ne lañ fay def demeewul, baaxul, santul Yàlla, demal nga bettal leen seen bopp. Omar di yoon ba agsi, ñëw rek, ñëpp ña fa nekkoon di tëb ci kaw. Benn jigéen ni leen: toog leen, bu leen jóg. Ñëpp toog. Mu ni: lu ngeen di daw? Ñu ne Omar yi ñëw. Mu ni: toog leen. Omar ni cëpp agsi, ni ko: nekkee lii ngeen fi nekk? Mu ni ko: waaw. Mu xas leen lu ne mu wax. Ñu ni ko: defoon nañ ni nit la ñu amal affaire, mais am lu ñu affaire nit ku dégg sharia la ñu defoon ni moom la ñu amal, mais du kooka. Ndax yow mii lii nga def ni sharia daf ko tere, lii nga def ni lislaam gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko. Keroog lay Omar rus ba wax ni képp koo xam ni gisati ngeen ko mu nekk ci lu dul noonu te fa mu koy defe moom ak Yàlla la, loolu yoonu kenn nekk ci. Bokk yi, ne la wóor ni laab bu nekkee ci biti moo tax ñu di ko wax, waaye bu nekkee ci biir tuddatul laab, xol bu sell lañ koy tuddee. Ñuy ñaan rek loolu ñu insister ci ñi nga xam ni ñi ngi utiliser réseaux sociaux yi, di dem ci yenn place yi, di dem ci yenn cuisine yi, di dem ci yenn ruq yi. Maa ngi ñaan rek tey wëlbatiku leen, ngeen seet yi nga xam ni rafetul ngeen dénoncé ko, yi rafet ngeen génne ko. Bés bi Loolu la laaj, parce que bés la boo xam ni bésu ñaan la, bésu jàng salaatu ala nabi la, bésu istixfaar la. Nuy ñaan Yàlla, Yàlla indi ñëpp ci jàmm, delloo ñëpp ci jàmm. Di sant rek bokk yi nga xam ñooy suñu bokk transporteur yi. Sëñ Moussa wax na ko, yàkkamti wërsëg baaxul. Bokk yi, àndaleen ak dal. Xalifa bi nee na mi ngi ñaan képp kuy ñëw na nga ñëw ak dal, bañ a yàkkamti. Bari na lu nit di gàll Yàlla, du Yàlla, yow ci sa bopp la. Yàlla deful kenn dara. Yàlla du ñu bind ba pare di ñu soxore. Kon nag ñun nañu xoolaat suñu comportement. Te it sëriñ bi mi ngi insister, nee na dafa bëgg mu nekk gàmm boo xam ni thème bii ñuy waxtaane, képp koo xam ni yaa ngi wax ci gàmmu, di nekk ci plateau télé yi, di nekk ci rajo yi, di nekk ci réseaux sociaux yi, kenn ku ci nekk, firikat yi, gàmmukat yi, woykat yi, kenn ku ci nekk na nga fexe ba bul génn temu gàmmu gii. Ñi ngi ñaan rek booy wax na kàddu yi rafet, ñu woddu kàddu yi. Te it woykat yi, sëriñ bi mi ngi leen di artu, yéen ñi nga xam ni tabaarakallaahu jàmbaar ngeen, yéen a ngi bégal nit ñi, waaye ngeen gën a bàyyi xel ni ngeen di waye ak di fent way, parce que am na ci way yoo xam ni ak fent way yoo xam ni loolu dafay tudd gaaruwaale. Am na kàddu yoo xam ni léeg-léeg firikat bi jël ko, dafay blessé sa mbokku jullit. Te Yàlla xam na ni Alquran boo ko dee wax muy aaye sax, te boo ko waxee mu indi danger, indi yàqu-yàqu, seetal noo ko wodde ba nga bañ a génne aaya ba mu bañ a indi yàqu. Kon nag ñi ngi ndokkeel ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp ñëw ci jàmm, xalifa bi ak ay rakkam teeru leen ci jàmm. Yàlla bu mu nekk suñu mujj gàmm. Ñi ngi invité ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant it mbooleem koo xam ni taxaw nga ci. Maa ngi ziyaara Alxaaji Demba Diop Sy, li mu déplacé moo tax, waaye moom suñu mag la, suñu lépp la, doon rafetal jataay bi, ñu ngi koy ziyaara. Sëriñ bi it mi ngi fàttali loo xam ne maa ngi ko bëggoon a fàtte, mooy ñi nga xam ni dañuy fexe ba Sëriñ Moussa junj na ko sànq, lu périmé, moo xam mooy jus wala lekk yi wala yu mel noonu, loolu yépp sëriñ bi mi ngi koy fàttali. Ñi ngi sant comité bi, di sant sëriñ Abdoul Hamid, di ko ñaanal Yàlla ci organisation bi, di sant yéen ñi nga xam ni tabaarakallaahu ci turu xalifa bi ñëw ngeen wuy si ci wuy si bu rafet bu jekk bi. Yal na Yàlla fay leen, Yàlla rafetal seen liggéey. Di ñaan képp koo xam ni def nga ci gàmmu gii, nga def ci sa doole wala sa alal wala sa lumu, ñi ngi lay ñaanal yal na Yàlla fayal la boppam. Ki tax nga di ko def muy borom guddi gi, Yàlla nañu wutu ci yow fayal lu la. Waaye di sant itam le président de la République ci coordination bi, ànd ak premier ministre am, boole ñoo suñu ministre, suñu frère Alxaaji Makhtar Cissé, mu ànd ak ñun ci liggéey bi ca CDD ak préfet, ca CRD ak gouverneur, ba ci CND bi nga xam ni defoon nañ ko ca ministère de l'Intérieur, mu coordonné liggéeyu Tivaouane bi yépp. Ñuy ñaan ni ko Serigne Moustapha waxee, lépp loo xam ni mën na fee yéwén, ñu defar ko ba mu baax, ba nit ñi mën a yombal seen dem ak seen dikk, nañ ko def. Lépp loo xam ni itam yëg ngeen ni mënu fee àgg ndax diggante bi xat na, buñ ko patam patamee, nañ ko encadré ba gàmmu gi passé, lépp lu ñuy àggale ñu àggale ko, def ko ci jàmm. Ñuy ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di jéem.
Assainissement bi la.
Le 14 la ñuy arrêté pour dëkk bi. Assainissement bi ci biir dëkk bi, le 14 ñu arrêté liggéey yëpp, après ñu reprendre ko.
Mi ngo kon sëriñ Moulay mi nga xam ni moom ak tabaarakallah équipe bi àndal ñi am di coordonné assainissement bi, mooy li Sëriñ Moussa doon wax. Wax na ni le 14 incha Allahu taala la ñuy arrêté assainissement bi yépp. Dinañu fexe ba lépp lu ci mën a def daw mu daw, li ci mënul ñu bàyyi ba gàmmu gi passé. Di sant mboolem xalifa boo xam ne yaa ngi ci biir réew mi, di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal sa fan, yokk sa wér, yuzikum xayran wa kufikum sharran wa yu'tikum mayran wa yansurukum nasran. Wassalaamu aleykum wa Rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, barakallahu fiik. Xanaa ñëw jox Abdou Hamid mu joxe programme bi rek ñu ñaan.
Jërëjëf Baye Khalifa. Kon nag mbokku journaliste yi, gannaaw boo ma sante suñu sang yu tedd yi ci kàddu yu am solo yi ñu indi, di livrer message yu xalifa bi, li ñu ci war rek mooy jëfe, te jëfe boobu nag mu ngi compter ci seen ànd ak seen collaboration